Waaw, loolu nag dañ koy leeral ni loolu njuumte la rek, parce que man gisuma benn borom xam-xam buy dajji nit te tuddul turam. Man waxoon naa ma leen boo leen gisee benn rek ngeen indil ma ko. Waaw, ba sax Ibnu Usaymin ak Cheikh Fawzan dañuy wax ni nit ki boo gisee ni alquran dañ koo sàkk, ka wax leneen lu bokkut ak alquran dañ koo sàkk, dañ lay indil problème, mun nañ la tëj ci kaso bi. Jamono jooju la doon dajji Jahm, di ko tudd ko ar radd alal jahmiya, mu bind ci téere ñu tëj ko ci. Albani yi jamono ji nga xamante ni fa mu nekkoon Achaira yi ñoo ko waroon ca Suri di fatwa, jamono jooju la leen radd ba ñu jàpp Albani tëj ko ci biir kaso bi. Comme moo tax ma ne la loolu xëy na ñoom selon seen compréhension la. Waaw, mais borom seen doxalin mooy tudd turkat yi radd. Loolee doxalin lu ëpp ci borom xam-xam yi. Toppal mboole mi téere borom xam-xam yi, amul benn borom buy radd benn nit te tuddul turam, gisuma ko, gisuma ko. Waaw, léegi nag loolu nag day dellu ci nit ki, nekkul loo xam dañ naan ñëpp dañ ko war a def, non. Léegi nag nit ki mooy xool selon moom ban position la nekk ak ban situation la nekk, ndax situation bu mu nekk mën na cee tudd tur wala déet. Su boobaa su tuddul moom la, kenn du ko danga ko war a def. Parce que ki nga xam ne moom du koy day tudd tur moom mu gis ko, yow waroo ko ŋàññi, amoo benn droit ŋàññi ko. Boo ko ŋàññee tegoo ko fenn, da koo teg ci doxalinu borom xam-xam yi. Bal yow li ngay kaas, yow yaa ko tegul ci doxalinu borom xam-xam yi. Yow bi daal bul tudd tur, yow yaa ko tegul ci doxalinu borom xam-xam yi. Mais tudd tur ça dépend ci yan situation la ak waa ji ban situation la nekk ak ban xaal la nekk, ak ban xaal la nekk. Naam, comme ñenn ñi benn groupe bi loolu la woon, beneen groupe bi peut-être ñoom dañoo ragaloon ni bon affaire yi après ñoom dañ leen indil problème, après dañ naan waaw comme que ibaadu yëpp benn lañ, ibaadu bii muy fee di dajji, après moom mën na xëy génn ci mbedd mi ñu dóor ko ay briques wala yooyu, peut-être boobu it voilà mu affolé jàpp ni affaire bi fitna la koy indil quoi, comprendre nga. Voilà. Keneen ki nag mooy koo xam ne règlement de compte la am rek, peut-être alpha moo ko neexul, alpha ko saful, léegi nag lu alpha def rek foo mu xëpp ci kaani quoi, loolu rek. Mais bon, ala kulli xaal ku nekk ak ni ngay gisee. Ñi nga xam ne ñoo doon dajji ñoom wàccuñu yoon bu ñu nekkoon ba léegi ñu ngi ci. Ba ñu doon critiquer ñu si bëri nangu nañ, ñu si bëri après nangu nañ, voilà, ñu si bëri nangu nañ. Loolu la, parce que mbir boo koy def il faut mu am commencement, il faut am ñu ko tàmbali. Comprendre nga ma bëgg wax? Mbir munoo toog rek naan jotagul jotagul, donc il faut am ko tàmbali. Umar ba mu ñëwee fekk ñuy làqatu, Umar moo ne yonente bi dañ génn, moo ne yonente bi li man ixtifaa la moo tax ñuy làqatu, dañ génn. Umar moo tàmbali loolu, moo tàmbali ne acca dañ génn, bu ñu làqatu, comprendre? Comme loo gis dafa am ñu koy tàmbali. Léegi daaw nag mënoo leen à chaque fois rek des ci système bu daaw boo xam ne 1989 la, 1980 ba tey des foofu, déedéet. Daaw bi day évoluer, day évoluer. Boo xoolee bu njëkk mbokk yi naan def ay projection film lañ doon def, teg fii film Risaala, teg ko ci mbedd mi ne waa Hamza ngi nii, yonente baa ngi nii, takbiir, gaa yi yuuxu allahu akbar. Mais amul woon xam-xam, ay kii la woon rek, émotion, takbiir, allahu akbar, sunna, yuuxu, xam nga. Mais amul woon xam-xam, xam-xam feeñu ko woon. Par la suite ñuy dem, gars yi nekk daaw yoo xam dañ koy def ci ay car rapide, dugg ci bus yi di daawaa car rapide ak yooyu, comprendre? Ñu dem ba si yàgg, docteur ba mu ñëwee, ay Hassan Ka, ay Oustaz Aliou Guèye. Oustaz Aliou Guèye moom moo njëkk a ñëw imposer daawa, imposer xam-xam, maanaam imposer jàng, maanaam nañuy jàng, nañu am xam-xam. Oustaz Aliou Guèye moo njëkk a ñëw imposer loolu, moo njëkk a ñëw dindi yu bari yi nga xam ne ay folklore la woon ci daawa bi, comprendre nga? Par la suite docteur ñëw, docteur indi manhaju jàngale, comprendre nga? Hassan Ka ñëw indi manhaju tarbiya, mbokk yi, comprendre nga? Ku nekk boo ñëwee am nga touche booy indi quoi, comprendre nga? Noonu la demee. Après ñoom moor ba ñu ñëwee, ñoom ñu indi beneen quoi, gën a xóotal maanaam li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak yooyu, comprendre nga? Léegi nag ñun tamit, ñun ba ñu ñëwee, ñu ne il faut ñu indi beneen touche quoi. Ñun tamit ba ñu ñëwee, ñu indi li nga xamante ni moom mooy dajji, comprendre nga? Waaw, léegi nag yow ba ngay ñëw am loo indi, nangul ko keneen tamit moom it mu am lu mu indi, parce que daaw bi loolu la. Daaw bi branche yi dafa bari, maanaam ñëpp mënuñu bokk def lenn, ku nekk dafa am touche boo xamante ni moom ngay indi. Léegi après nag daaw bi moom mooy gën. Mais soo bëggee yow fo jëpp focaliser wu fenn, wala yow li ngay def yow moo baax, lu keneen di def baaxul, après yow yaa indi, yow yaay problème bi quoi. Te lu ci gën a garaaw ci gars yi, da ngay gis ni maanaam kenn du la ci woo wax la dara quoi. Waaw, ni si koo xam ne da lay critiquer mais musu la woo, musu jël téléphone sax woo la ne la sa waay, voilà, Del bàyyi xel lii wala del defee nii. Mais bu fekkee critiquer, da ngay génn critiquer quoi. Comprendre nga? Léegi yow bul tudd tur, voilà, bul tudd tur. Fekkee da ngay naan mbokk yi xekma, bul tudd tur. Mais booy dal say mbokk ahlu sunna, yow da nga leen di dal quoi, carrément. Da ngay taal sa jàkkaarloo sa caméra foofu, doo utiliser xikma quoi. Léegi dafa mel ni xikma yow yaa ngi koy utiliser rek ci ahlul bidaa, mais bu dee say mbokk ahlu sunna, yow amoo xikma booy utiliser foofu. Comprendre nga? Bal sax lu ci gën a doy waar mooy ñenn ñi, il faut mbokk yi nekk ci ay problème rek ñuy doog a génn. Maanaam comme mbokk yi daaj, il faut ñu nekk ci problème yi. Maa ngi fàtte seen cas yéen bañ leen fi convoqué police ci affaire laayeen yi, mais ci la ay mbokk taxaw def xutba di leen dal, di leen dal. Loolu c'est grave. Léegi loolu lan lay juru quoi? Yow sa mbokk nekk si jafe-jafe, yow au lieu que nga waroon ko dalal, au lieu que yow nga waroon am noo doxalee sax, même bu fekkee daa amee njuumte nga xaar bu mu génn nga gérer ko, mais jamono bu muy am njuumte ñu ne kii ñu ngi koy plainte, ñu ngi koy kii, yow ci ngay def si xutba di ko dal quoi. Loolu lan lay ñuru? C'est comme si yow da nga doon xaar moom après loolu, da nga doon xaar loolu am quoi. Loolu musiba. Léegi bu ñu demee sax ba naan léegi problème bi mooy ñii ñoo jara ñaanal, mais ñee, waaw, ñu jara ñaanal mooy ñu nekk ci dëkk bi, mais ñu nekkul ci dëkk bi, voilà daal. Mais après loolu lan lay juru? Léegi ñu nekkul ci dëkk bi, yow da nga leen, yow mënoo leen dindi. Am na yow mënoo wax, mënoo tudd histoire daaw te tuddoo leen, parce que lu bon bon am na luñ fi def. Comprendre nga? Tee ngaa boole ñaanal ñëpp rek, tee ngaa boole ñéene ñëpp. Léegi koo si gis loo xam ne deful dara, mais jëlal sa téléphone nga woo ko, nga ne ko diw saa yi defal nii ak nii. Waaw, mais koo xam ne yow bu soo ko woo ba sax bu nekkee ci naqar da ngay toog. Am ñenn ñoo xamante ne des fois jamono yi ñuy ñëw, parce que mbokk bi ne am na fi jaar-jaar, yéen jamono yi nga xam ne ñu leen porte plainte exemple, dina am oustaz yu la woo ne la mbokk waaw massa waa nangam nangam, mais am ñoom du la sax woo, duñ ko lijjanti. Comprendre nga? Man jamono yi may ŋawti ŋawti fii ci réseaux sociaux yi, xam nga da lay oustaz yi la woo ne la waa mbokk ñu lay masaw lii lii, voilà, nattu la rek. Mais am na ñoo xam ne ñoom duñ la sax woo, yëguñu sax, yëguñu ko sax, duñ la sax woo ah. Mais nag yàkkamti nañ, voilà, bu ñuy génn di la dal moom, loolu dañ koy yàkkamti quoi. Comprendre nga? Waaw, léegi nag des fois yow da ngay xool maslaxa daaw bi, mais nag nit am na fu muy ëppee, maanaam muus sax, muus sax laa la wax, soo ko toppee di ko dóor di ko dóor, bu yàggee après day révolté wu quoi. Te noonu lay demee. Léegi bu yàggee rek après da ngay naan ñu la gën a féete xale joxuñu la cër, fekk après yow yaa ko def quoi, yow yaa taxawul ni nga war a taxawee. Comprendre nga? Nañu respecté nit ñi quoi. Nit ñi ay mag lañ, dañoo jàngi comme ni ngeen jàngee. Léeg-léeg sax ngeen bokk ay cheikh, voilà, léeg-léeg da ngeen bokk ngeen sax ay cheikh yoo xam ne ñoo leen jàngal. Comprendre nga? Léegi ku nekk na respecté keneen kii, après su mooy gagné. Mais dara amul dara loo xam ne mun na faju ci biti quoi. Ñëw di amul benn njëriñ, parce que ku nekk gëm na lu muy def, xam na lu muy def am na njëriñ. Mais su fekkee ñuumte nag day am, bu fekkee juum na, jël ko gis ko ci pet nga wax ak moom, voilà. Loolu kese la. Léeg-léeg sax nga gis ñoom dañuy dem sax ba xaw a salteel sax li ngay def. Waaw, affaire bi am na résultat, waaye résultat bi day mujj a mel ni waa kuréel sàngam quoi, parce que après du ñu jàng wala dañuy mujj a. Léegi kan moo mun a assurer yow ki nga dugal ci sunna, yow kan moo mun a assurer képp koo dugal ci sunna rek yow da nga koy topp quoi, da nga koy topp à la lettre? Ku mun a assurer loolu? Yow li nga mën mooy nit ki nga ne ko lii mooy sunna, nga ne ko lii mooy bidaa, nga ne ko lii mooy bokkaale. Léegi kooku su fekkee bëgg na ko, moom moo lay topp, moom mooy dem jàngi. Comprendre nga lu ñuy wax? Maanaam il faut victoire bi sax ñu xaw ko salteel quoi. Comprendre nga? Yow bu doon koo dugal ci sunna rek après day mel ni ku day dem ba mel ni kuréelu sàngam. Koo dugal ci sunna dafa war am xam-xam, dafa war a jàng. Loolu mënoo ko assurer. Yow li nga mën assurer mooy nit ki nga leeral ko. Soo ko leeralee mu jàng, mu xam ni lii mooy sunna, xam ni lii mooy bokkaale, lii mooy bidaa. Ah, léegi nag kooku nag moom moo war a def effort góorgóorlu, mais nekkul yow yaa ko war a orienter par force, par force, ba mu nekk kuy jàngat, ba mu nekk ku am xam-xam ak ba mu nekk déedéet. Loolu mënoo ko assurer. Loolu amul benn daa yu mën a assurer loolu, waaw.
Macha Allah, Oustaz Alpha, am na solo lool. Gis nga li ngay wax ni dama koy dëggal, mooy que ne nekkul ne ñëpp war a nekk borom xam-xam. Même ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu fii ci daaw bi, ñooñu am na ñu leen ëpp xam-xam. Kon mbir yi lenn la: ballighu anni walaw aaya. La nga comprendre ci l'islam nga jottali ko. Ki ñëw nag di góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, moom moo war a góorgóorlu yokk xam-xamam yi nga xamante ni kéemtal ay kàttanam. Mi ngoog. Moo tax gis nga li ngay wax noonu, ñun dañ cee dund sax loo xamante ni buñ koy toog di ko nettali, Nit ñi da ngay yéemu sax. Comme ni nga ko gisee woon jamono yi nga xamante ni lay soog a tàmbali di invité oustaz yëpp, ñëpp a ci doon bokk, ñëpp, amul xaaj amul seen.
Yeah, loolu dafa rafetoon, loolu dafa
Waaye gis nga ko, lan moo ko yàq? Mooy que ne yow ak oustaz Fadel, ñenn ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ñii day ay dajjikat lañ, bëgguñu ñoom ñu bokk ci programme bi nga xamante moom lay tëral. Te man doxewuma noonu, man amul kenn ku may dicté ne ma nii ngay xoolee wala ni la ngay xoolee, déedéet. Man maslaxa am lay xool, ñii am na fu ñu mën a indee njariñ, ñii am na fu ñu mën a indee njariñ. Su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo dem liggéey. Mi ngoog. Te moo wax leen moment bii may wax ak yow, résultat bi nga xamante ni TikTok bi ak daaji bi mi ngi koy def dafa rëy, dafa bari. Yow xam nga ci dara, man xam naa ci dara, keneen ku ci nekk xam na ci dara, même ñi nga xamante ñoom ñooy déglu xam nañ ci dara. Xam nga sénégalais yi dañoo nekk ci milieu bi TikTok bi, foog nga fekk si leen fi. Moo tax benn instant man dama doon wax Oustaz Alpha li mu def baax na, ndax teel a ñëw ci TikTok bi moom moo gën, parce que mbokk yi même ba ci oustaz yi ñoom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw ndànk-ndànk. Koo ci gis ñu ngi koy partagé TikTok, wala léeg-léeg mu tàmbal di am TikTok ak yu demee noonu. Kon daaw bi dafa war a
Waaw, temps yi am na ñu muy gis sax, temps am na benn benn yu muy gis ñuy commencé ñëw.
Waaw, non, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñëppay ñëw. Live yi boo moytuwul kay fii ba damay bañ a wax benn app, mais del xool rek léegi nga tàmbalee gis ñuy def ay live ak yu demee noonu.
Waaw, baax na, loolu am na solo.
Affaire bi loolu la, mi ngi noonu loolu la.
Moo tax faa nga indiwaat loolu, soo mënee indiwaat loolu comme séminaire yi nga daan boole oustaz yëpp.
Non, séminaire yi dinaa ko indi parce que pourtant keroog wax naa
Soo ko mënee indiwaat tamit loolu am na solo quoi, parce que loolu moom gars yi di gis ñuy gis ñëpp di booloo di nekk fenn, loolu dafa am solo. Moo tax temps dana gis ni daaw bi da doon dox, da doon dox.
non Da doon dox.
Maanaam nga ñëw ci benn séminaire gis 20 oustaz yoo xam ne ñoom ñëppay dajaloo, dajjikat yeeg jàngalekat yi, ñoom ñëpp ñu dajaloo.
Te ñoom docteur Aliou Guèye, docteur Elimane Ndiaye, docteur docteur Aliou Elimane Ndiaye, ñoom ñëpp, docteur Mourtada, ah, ay ñoom oustaz yëpp daal daanaka ñëpp fa doon teew, ñëpp a doon teew.
Voilà, te gars yi tamit bon voilà. Non, ñëpp a ci nekkoon, ñëpp a ci nekkoon, ñoom Omar Diallo, Mor Kébé, Mourtada, man Fadel, ñeneen ak ñeneen, docteur Mohamed Amin.
Waaw, ñëpp a doon teew.
Yooyu amoon, yooyu indiwaat ko quoi, yooyu am na solo de, waaw, yooyu moom.
Incha allah amul benn problème, dinañ ci jéem a taxaw. Barakallahu fiikum. Kon xam naa ñu continuer suñu jotaay bi.
Naam.
Léegi beneen bi mooy léegi lii naka nga ko mën a xoolee, mooy lan? Mooy le fait que nit di bàyyi moroom mu di bàyyi Yàlla di jébbal boppam keneen àdduna ak alaaxira. Te loolu soo waxee ñu ne sëriñ bi moom bindu ko, moom bindu ko, jàngalewu ko, mais lan moo tax mu war a sax foofu noonu, nekk fa, nekk routine nga xamante ni képp ku nekk rek da nga ko war a def?
Waaw, sëriñ bi tamit sëriñ bi su bindul loolu, junj na lu gën a rëy loolu.
Loolu.
Xam nga sëriñ bi bu demee ba ne zimaam wara asri ladallahi fi yadi, nosu jaam yi sama loxo, ku sa nosu nekk si yow kay, yow kay jébbal na la boppam. Loolu moo tax ñoom ñu daganal ay jébbalu, loolu la. Ñoom ci yooyu la ñuy sukkandiku, ci bind yooyu. Waaw, boo taxawee ne nosu jaam yi mu ngi sama loxo, boo taxawee ne yaquudu di wala yaquudu mi illa bi man shi'tu li man shi'tu bi izni minni, boo ne Yàlla lépp lu muy def daf may tàggu kay, yow loolu soo ko waxee kay mooy yow kay nee nga nit ñi dañ ñëw jébbalu ci yow. Waaw, donte waxu ko direct, mais wax na ko indirectement. Comprendre li mu bëgg a wax. Léegi nag ñaar moo am nag. Xam nga ku dem bay sujootal xërëm, nit bu àggee ba sujootal xërëm, comme nit jébbalu ci nit, loolu ci ñenn ñi seen xel ñoom da koy nangu, ñoom seen xel moo koy nangu ñoom. Waaye nag moo tax boroom xam-xam boo gisee ñu ne duñ jàppal nit ngànt ci bokkaale, duñ jàppal nit ngànt ci bokkaale. Lii moo tax ñu, parce que nee na Yàlla dafa may nit xel, xam ne ni am na loo xam ne nit moomu ko, parce que loolu fitra la, parce que loolu fitra la. Parce que xam nga ne yow sa jëmm ji waroo ko jébbal doomu aadama boo xamante ni day faatu, di dund, di dem toilette, comprendre nga, di sëy. Dañ ne kooku loolu fitra la. Fitra nag yow loolu Yàlla da ko mooñaale nit, loolu nit na ko mën a def. Nit la mu réer réer xam ne ni lii waru ko defal nit.
Moo tax ci borom xam yu bari ñu ne al uzr bil jahl amul ci tawxid, jàppal ngànt ci tawxid amul. Nit fu ñu koy jàppal ngànt ci yeneen la, mais ci bokkaale déet. Ku bokkaale ñu ne dañ koy jàppal ngànt parce que xamul, déedéet. Ñu bari loolu ci bari mooy waxu borom xam-xam yi. Naam, comme ñaareel tamit mooy réer gu sori rek. Waaw, réer gu sori. Waaw, parce que Sénégal àggoon nañu si réer. Man maa ngi fàttaliku ay temps ba daan gis photo Cheikh Tidiane di suñu néeg, dama daan jàpp ne mooy yonente bi de, dama daan jàpp ne mooy yonente bi, parce que fu réer bi àggoon la, dangaa xëy gis say maam ak say kii jàkkaarloo photo bi di raay ak yooyu, loolu ngay jàpp. Waaw, loolu ngay jàpp. Waaw, loolu nag sëriñ si am nañu part de responsabilité. Sëriñ si nga xam ne xam nañ ni ñoom yelloowuñu ñuy jëbbal ci ñoom ñu noppi, parce que ñooñu ay tawaaxit lañ. Taaxut mooy man ubida wa huwa raad, ku ñu jaamu ba pare mu gërëm luñ koy jaamu mu noppi. Waaw, tey nit bu ñëwee jébbalu ci yow nga noppi, nga nangu jébbal gi, yow taaxut nga, taaxut nga. Moo tax Yàlla mu ne ñoo dañ leen war a weddi, fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah, ku weddi taaxut ba pare wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaw, comme loolu musiba la. Jébbalu ci nit bokkaale la buy génnee nit ki diine lislaam, da lay génnee diine lislaam, da lay génnee diine lislaam. Ku dee ci jébbal nit, jébbal sa bopp ab sëriñ, boo ci dee safara nga jëm, boo ci dee safara nga jëm, dangaa dee ci bokkaale. Yow de salaasa nee na man maata wa huwa yushriku billahi shay'an daxala naar, ku dee fekk mu bokkaale Yàlla ak dara day dugg safara. Waaw, innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ku bokkaale ba faatu ci Yàlla araamal na ci moom aljanna, fan la jëm? Safara. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal ka faatu ci bokkaale, du ko jéggal. Wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, mun a jéggal leneen lu dul loolu. Moo tax boroom xam-xam ñu ne hadihi al aya axwafu aya fi shirk, aaya bi la moo gën a ragalu shirk. Boo ci deewee boroom xam-xam du la maanaam Yàlla du la jéggal bokk. Nga dee ci bokkaale, jébbal nit, jébbal sa bopp ab sëriñ, nga dee ci, loo julli julli, loo woor woor woor, loo aji màkk, amul la benn njëriñ, ndax dangaa dee ci bokkaale. Faqad xarama allahu alayhi aljanna, Yàlla araamal na ci moom aljanna. Foo jëm? Wa mawaahu naar, wa mawaahu naar, safara la jëm. Ko bépp sëriñ boo xam ne ay nit dañoo ñëw ci yow di jébbalu, ak sëriñ boo munta doon, wallahi na nga tuub dellu ci Yàlla, na nga def déclaration, nga xamal nit ñi nii yéen waroo leen jébbalu ci man. Yéen sëriñ yi jébbalu, yéen a gën a xam ni loolu ay caaxaan la, yéen a gën a xam ni ñiy jox leen seen bopp mënuloo leen dara, yéen a ko gën a xam. Li fi nekk ay mooy daraja ngeen bëgg ak alal ak tur ak xaalis, loolu ngeen bëgg. Parce que ci jébbalu bu ñuy jébbalu ci yéen, jébbalu bu amul woon du leen indil adiya. Faaw jébbalu gi am, ñu jox leen jox adiya. Faaw ngeen jël lenn si cëru Yàlla woote woo ko Sénégalais yi doog leen jox seen bopp. Xam ngeen ni boo leen wootewul cëru Yàlla, Sénégalais yi du leen jox dara. Il faut ngeen nar Sénégalais yi, nar leen, nax leen, wala ni yéen am ngeen lenn si cëru Yàlla ngir Sénégalais yi mën leen a bu leen a jox bopp. Waaw, ngeen di nar, da ngeen di nar, xam ni ñii yéen a ngi leen di réeral. Sëriñ si xam nañu safara la ñuy diri di yóbbu di ji, xam nañ ko, dofuñu ñu ne jàpp leen. Waaye am na fooy tollu léeg-léeg ci bànneexu àdduna ak bëgg-bëgg àdduna ak bëgg alal. Yow boo xamee ni lii boo ci demee safara nga jëm sax doo ko bàyyi. Foofu la ñu àgg nag. Waaw, naka ngay jébbalee sa bopp koo xamante day génne mën yu? Naka ngay jébbalee sa bopp? Naka ngay jébbalee sa bopp koo xamante ni day tuur dugub? Naka nga koy jébbalee sa bopp? Kuy génnee mën yu, kuy tuur dugub, xam ne yan anam bu koy def, bu koy génne wala buy tuur dugub, xam ne yan anam la. Kan mooy tuur dugub di sol tubéy? Dafa am. Mus ngeen gis nga ne diw dafa dem douche waaye tubayam, maanaam tubéy bi tekkiwu ko quoi. Mus ngeen ko gis? Mus ngeen gis ñu ne diw da doon sëy ak soxnaam waaye tekkiwul tubéy bi? Mus ngeen ko gis? Waa léegi yow kooku yow kooku daka nga koy jébbalee sa bopp ba di ko jox sax benn cër ci cëru Yàlla quoi. Fekkee am nga xel, tuuti xel. Kat ngeen gis ñu ne diw sang nañ ko ba muy dee, dañ koo sang waaye futti wuñ ko? Mus ngeen ko dégg? Waaye léegi yow la moo la tere am xel nga xalaat tuuti bu lay wax ni kii Yàlla la wala kii ngay jébbalu ci moom? Xalaatal tuuti quoi. Jamono yi nga xam ne day dem toilette day tekki tubayam, jamono bi nga xam day seeg soxnaam day tekki tubayam, yow kooku naka nga mën a jël sa xel nga xam ni kii yéen a bokk loola di def yéen ñaar, Léegi kii yow naka nga mënee jël sa jëmm naan da nga koy jébbal quoi, naan jox nga ko àdduna ak àllaaxira. Beneen change seen maay ni tuuti. Waaw, comme dañuy nar rek, sëriñ si da leen di nax rek di nar, mënuñu dara ci kanam.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Léegi kaawu Ibra Faati moom jaaxalu la ak Xaadim Njaay nga xamante ni ñoom gis nañu lu ne weng lu ñu war a mën a leeral ci seen yoon yi, ba pare bàyyi ko fi naan dañuy wax ci Ibn Taymiya, Muhammad Ibn Abdul Wahab, docteur Ahmad Lo, Oustaz Alpha, keneen ak keneen ak keneen. Ñooñu moom.
Mooy tawajjuha.
Non, ay Ibra Faati.
Waaw, kooku mooy tawajjuha moom la. Non, ñooñu moom Amadou tëb leen, ñooñu bëgguma leen may benn importance sama life quoi, wax dëgg fa Yàlla. Def ñooñu moom saa yi bëgguma leen may benn importance sama life. Tudd bi leen fi tudd sax saa yaa ngi leen di may kii. Waaw, ñooñu ñoom fa ñuy kii foofu laay dem quoi. Demal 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 ci beneen.
Léegi beneen bi mooy temps yi la passé gisoon naa la nga def benn live bu am solo boo xamante ni yaa ngi ci doon leeral benn mbind si mbind sëriñ bi, xamatuma ban la, mais moom dama ko gis mu ñëw ne dala ciy jéem a weddi. Après ba ma ko dégluwaatee, xam nga man ñoom du ma leen di faral di déglu, mais comme exemple bu ñu la tafee damay bëgg a xam lan lañ lay weddee, ndax man noonu laa mel, man bëgguma di déglu benn boor rek. Mais par la suite ba ma dégloo, mais vraiment man damaa mujjee damaa ruus. Dama ne kii naka lay mën a taxawee di weddi lii, te boobu Serigne Sam ak ñeneen ak ñeneen lu mel ni li nga wax loolu la ñuy wax.
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni sax, Yàlla xam na ni dégguma ko, man du ma leen déglu billaahi.
Man affaire
Keroog daal ci live bi quinze xaw ma benn mbokk dama yéeg, benn sœur woo ma ne ma kooku ne ma yéegal sinon day nekk foofu di fen quoi, ne ma yéegal oustaz sinon dafa am ku nekk foofu di fen. Ma ne ko kan la? Après ci laa yéegee quoi, fekk boobu bàyyi woon foofu di leer. Après ma wàcc, boo wàccee nag après benn sœur ci la ma woo, mu ne ma kii su fa nekkee moom kese day fen, soo fa yéegee bu la gisee xëy na bu naree fen sax dina ko bàyyi. Moo tax ma yéeg. Mais wax dëgg Yàlla du ma leen sax, du ma, Yàlla xam ne léeg-léeg extrait laay jot ñu may envoyé, du ma leen sax tontu. Léeg-léeg ay nit dama tontul kii, ma ne non, ñii du ma leen tontu, ñi ci kaw laa jëm, ñi bojo bojo yi koo xam ne mënul liir, sëriñam daa juum, téere bi daa juum, téere bi xamul ni téere bi daa juum, xamul ni téere bi daa juum. Kooku naka laay débat ak moom? Kooku boo débat ak moom da ngay mujj a mel ni débat Assane rek, loolu foofu lay mujj rek. Dañuy toog di fen parce que xam na ñu leen di déglu xamuñu dara, dañuy toog di fen pour ñu leen di déglu. Léegi kooku boo ko ubbi da nga koy ubbil buntu fen, sooy débat ak moom buntu fen nga koy ubbil. Wala ñooñu doo débat ak ñoom, parce que booy débat ak ñoom dañuy fen, ñoom pare nañ pour fen, ñoom xam nañ yoo xam nañu yow mi ñu débat xam nañ dañuy fen de, mais la leen intéressé mooy ñu leen di déglu xamuñu dara, nañu fen ñooña. Est-ce que comprendre nga? Su fekkee noonu lay débat yow fekkee nga suñuy jamono ba ñuy débat ak ay ñoom Cheikh Baye ak ay ñoom Khalifa Mboup, fekkee nga yooyu, maanaam ñoom xam nañ ni yow ñu ñuy débat la, yow xam nañ ni yow xam nga ni ñoom dañuy fen, mais xam nga la moo leen intéressé, la ñuy fen ñu dagg ko après yóbbu ko, gars yi dana wëy tàccu leen. Léegi ak ña leen di déglu ñuy fen jàpp ni la ñuy wax dëgg la. Léegi kooku nag boo débat ak moom yaa ngi ko ubbil buntu muy fen. Waaw, moo tax borom xam boo gisee ñu daan tere bind seen téere yi an nahyu an mujaadalati ahlil bidaa, tere di débat ak ahlul bidaa mooy ci buntu bii la, mooy boo xamee débat bi des fois lu si juddoo ci ay yàqute moo ëpp lu si juddoo ci ay njëriñ, comprendre? Waaw, mais ñi da ngay toog maanaam ñi nga xam ne ñoo tax, ñi nga xam ne ñoom la ñuy défendre moo tax ñuy fen, ñooñu lu ñu bind bàyyi ko fi, ñooñu ngay dem dajji leen, ñii nga teg leen fële. Waaw, ñooñu seen biir bu leeree rek ñii amatuñu benn valeur, amatuñu benn moccal moccal. Waaw, da leen jaral sax jënd ay vues, jënd ay j'aime, jënd lépp. Waaw, ngir loolu jaral na leen ko. Waaw.
Ah, macha Allah, vraiment kontaan nañ lool nag. Te loolu ngay wax noonu sax man dama cee gis expérience, mooy que ne gis nga ñoom yow boo taalee sa live di daj moment boobu noonu yaa ngi leen di jam.
Li gën a metti nga leen di def. Boo leen may occasion yéeg rek, su boobaa yow yàq nga mbir mi.
Dañ koy yàq.
Fekk boobu ñoom lañ lay wax wala lañ lay def mi ngi leen di soulager. Mi ngi leen di soulager. Waaye su fekkee da nga am loo war a leeral, li nga war a def moom mooy que ne leeral ko baleen foofu noonu. Loolu tamit stratégie bu am solo la. Xam naa soo mënee continuer ci yenn abiyaat yi nga xamante ni gis nga ne nit ñi dañ ko gëm te fekk dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, nga mën ñu see baaxe rek. Su ko defee xëy na peut-être mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii, bu fekkee am na loo xamante ne mën nañ ko laaj wala luñ ci yokk. Mi ngoog, vraiment kontaan nañ lool.
Gis nga tarixa murit soo koy dajji focaliser wul ci ñett ñi ak téere bi ak téere yi. Tarixa murit soo bëggee dajji, focaliser wul ci ñett ñi ak téere bi, focaliser wul ci ka sos tarixa bi ak ay mbindam, ndax moo bind bàyyi ko fi. Kooku ay mbindam soo ko daajee leeral ko rek liggéey nga lu bari. Focaliser wul Serigne Samba yi mooy seen Buxaari, ndax lépp la sëñ bi bind ñuy warante naan sëñ bee ko bind wala bind ko, sëñ Samba yi day ñëw dëggal ko moom ne moo ko bind ne dëgg la, ba pare layal ko. Sëñ Samba yi boo ko màbbee rek màbb nga xaaju tarixa bi. Focaliser wul ci Moussa Ka. Moussa Ka jàngul, xamul dara, mais lépp bépp yàllaal bi ñuy yàllaal sëñ bi moo koy tëgg, ay woy la koy tëgg, da koy tëggaat ay olofal. Maanaam sëñ Moussa Ka lu mu doon def mooy lu tax mu garaaw mooy ña déggul woon arab ci tarixa bi moom da leen koy olofalal. Comprendre nga? Moom da doon riime moom xam naa ne moom bu dee ko rapport moom mooy sut ñëpp. Dafa mun riime olof, dafa dégg olof. Moom rôle bu mu ci joué moom Moussa Ka mooy moom dafa ne pour ña nekk ci yoon bi te dégguñu olof, te dégguñu arab, xaaral ma yombalal leen bokkaale yi. Moom bokkaale yëpp la jël tëggaat ko ci olof moom. Waaw, moo tax ña dégg olof bu ñu dajjee Moussa Ka, sëñ Samba moom it daanaka moom it jàngul diine, dégg na arab mais jàngul diine. Sëñ Samba philosophie la jàng, jàngul diine. Moo tax lu ci bëri moom da koy philosophe, ay wax day ñëw philosophe ko, naa la loolu mënoo leen ko comprendre, loolu xoolal boo xoolee ci azal boo xoolee di ko philosophe. Mais sëñ Samba xamul xadis, xamul tafsir, xamul usulul fiq, xam nga, xamul lu bari bari ci xam-xam. Waaw, xadis daif rek lay wax, xadis mawdu. Philosophie la jàngoon Tunisie. Tunisie bu fa demee philosophie la fa jàng, ñëwaat di philosophie. Mais Sénégal làqal arab rek, boo làqee arab rek yow ñu ne boroom xam-xam la. Waaw, mais sëñ Samba xamul dara ci diine. Waaw, léegi nag arab boo déggee arab nag xam na mbindu sëriñ bi lu muy firi parce que dégg na arab. Léegi bu ñëwee rek di daganal lépp lu sëriñ bi wax ci lu mbóosóor, bu ñëwee da koy daganal. Ñett ñi ku leen dajji, dajji nga tarixa murit. Bu dee téere yi ku dajji xaatimatu munaajaat yi, dajji nga genn waalu kufriyaat yu sëñ bi doon wax. Ku dajji téere bii di limaahin bashirin, ku ko dajji, dajji nga tamit beneen genn wàllu kufriyaat bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko wax. Waaw, yeneen nag ay abyaat la yoo xam ne yu siiw la, ñoom ñu ko doon wax. Abyaat ku ko dajji tamit daanaka dajji nga sëriñ bi. Mais mbokk yi war a focaliser wu ci ñett ñi. Ku bëgg a màbb kufriyaat nekk ci tarixa bi, na focaliser wu sëñ bi ak i mbindam, na focaliser wu sëñ Sambay, na focaliser wu ci Moussa Ka. Moussa Ka il faut am ku dégg olof koo xam ne day jagleel Moussa Ka di raddu Moussa Ka. Kooku lu mu yàq ci yow de kenn xamul lu mu toll. Beneen bi mooy tamit tarixa Baye Fall moom raddu ko yomb na, du lu jafe quoi. Raddu Baye Fall moom loolu moom yomb na quoi. Loolu moom ku gën a suufe àll wa sax mën na ko daaj. Waaw. Non, Muntaxa dafa wax, Muntaxa kay du dara. Muntaxa kay sa waay Mountaga moom dëgg fa Yàlla, mais ñett ñi moom Mountaga moom du kii quoi, Mountaga moom du kaas. Ñeneen ñëpp dañuy ñëw di toppaat di sëñ bi bind rek. Gana Messere la sëñ bi, Gana Messere la sëñ bi bind rek lay nettali de, yokk ci affaire am. Waaw, Gana Messere la sëñ bi bind rek lay nettali, waaw, yokk ci affaire am. Comprendre nga? Ay Bichri yëpp la sëñ bi bind rek la ñuy nettali, mais ñett ñii ñoo samp tariixay murit. Waaw, ak ku fi ñett ñii la ma la tuddal, ñett ñii ka sant ka sanc tariixa bi, Sëriñ Sambay Moussa.
Macha Allah, lu am solo nga wax foofu. Moo tax am na benn waxu Serigne Sam damay dégg nit ñi di ko répété. Loolu tam bokk na ci li gën a réeral Sénégalais yi. Mooy li muy wax naan yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme nooyi mbindeef yi, wala beneen mu ne dafa bari comme pepp suuf yi, yoon yi jëm ci Yàlla. Koy waxal rek daanaka loolu la lay wax, wane ne nit ki mën na woote lépp. Loolu yan leeral ngañ ci mën a defar?
Loolu kay du yomb jëm ci Yàlla kay benn la. Wa anna hada siraati mustaqiman, waxul subul, siraati benn yoon la, mustaqiman fattabi'uhu, hu waxul fattabi'uha, bu ne woon haa sax yu ne yu bari la. Waaw, dafa ne hu benn la, mooy alquran ak sunna. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Gis nga, benn la wax islam, wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Islam mooy jëbbal sa bopp Yàlla, jaamu ko, bañ koo bokkaale. Comme yeneen yoon yi kay au contraire safara lay yóbbu. Wala tattabi'u subula, bu leen topp yoon yi. Comme Yàlla dafa tere nga topp yoon yi, comme au contraire. Moo tax ma leen sëñ Samba yi réer laa teg la fi nekkee. Alxuraan day wax nii, moom mu wax jëm na le. Alxuraan nee na bu leen topp yoon yi, moom bu ne noo yoon yi comme pepp suuf la. Alxuraan nee na pepp suuf yi bu leen ko topp, wala tattabi'u subula, déedéet, pepp suuf yi bu leen ko topp. Yonent salaa sallam ba mu rëddee ne lii mooy sama yoon bu jub bi, daa rëdd yeneen di rëdd yoon yi, mooy sëñ Samba yu muy wax la rëdd droite gauche. Mu ne la yoon yi pepp suuf yooyu muy wax, mu ne la mooy yooni seytaane yi. Pepp suuf bu ne nag am na seytaane boo xam ne moo fa représenté, comme ni nga ko waxee. Waaw, loolu bëgg a daganal bokkaale, daganal bidaa, daganal lépp rek, lépp lu ñëw rek mu dag ñu dagan xumbute, loolu mooy xumbute dagan. Waaw, loolu ay caaxaan la.
Macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Amiin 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 amiin, barakallah.
Na bu fekkee ne amul loo ci bëgg a yokk wala mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci suuf rek, boo leen mënee jël rek.
Li ma si bëgg a yokk mooy dama lancé défi bépp suufi yanke, dama leen lancé défi, lancé naa leen défi, nee naa leen kuy murit lancé naa la défi, ñu teg kitaabu tawxid, teg xaatimatu munaajaat yi, ñu jàngat ñaari téere yi, ban moo si gën a jub, ban moo si gën a dëppoo ak Alxuraan sunna. Képp kuy tijaan kaa ñu teg kitaabu tawxid bu Muhammad Abdul Wahab, ñu teg jawaahirul maani bu Cheikh Tidiane, ñu xool ñaari téere yooyu ban moo si gën a jub ak ban moo si gën a dëppoo ak Alxuraan sunna. Képp kuy ñaseen lancé naa la défi, kaa ñu teg kitaabu tawxid, ñu teg kaashiful albaas bu Baay Ñas wala asirul akbar bu Baay Ñas, ñu xool ñaar yi ban moo ci gën a dëppook sunna ak ban moo ci gën a bëri ay njuumte.
Allahu akbar, lii de leer na. Mais xanaa léegi wax ji dina doy, dina jeex.
Def naa ci sax vidéo mu ngi ci biir page bi, lancé naa leen défi boobu.
Xanaa léegi
Boo leen ko deful nag man maa koy def, mais naa leen benn une semaine, 2 semaines, boo leen ko deful maa koy def.
Loolu dama
Boo ko deful man maay organiser live yoo xam ne damay teg kitaabu tawxid, teg xaatimatu munaajaat yi, ubbi première page kitaabu tawxid, ubbi première page xaatimatu munaajaat yi, ma génnee ma xool bu ci ëpp, bu ci gën a dëppoo ak Alxuraan sunna ak bu ci gën a ëpp ay njuumte.
Mais doguma la Oustaz Alpha, lii nga def nii
Naa ko def tamit jawaahir, naa ko def ci kaashiful albaas. Waaw.
Mooy doguma la, mais lii nga wax nii man dama foogoon ne vidéo bi gis naa ko, mais dama foogoon ne lu yàgg la, mais programme bu am solo moo nekk nii, wallahi lazim. Fii la dëgg di leeree.
Non, man kay man kay Non, loolu dama koy, bu ñu ko deful dama koy def, bu ñu ko deful da bàyyi laay bindul téere, bàyyi laay moom daa bindul téere sax ba ñuy wax ci moom.
Mais lii nga wax nii Lii nga wax nii ci la dëgg di leeree, wallahi lazim. Comme ñoom dañuy wooye wahabit ne Muhammad ibn Abdul Wahab lañ topp.
Nangam nangam yi demee noonu. Léegi nañ teg rek qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, teg ñaari téere yi rek.
Léegi daal ku pare man man Wax naa leen ko, ku pare daal nañ teg Kitaabu murit, bu dee murit nga, nañ teg kitaabu tawhid, teg xaatimatu munaajaat yi, ñu xool ñaari téere yi ban moo gën a jub, ban moo gën a dëppoo ak alxuraan
Kii lim bind ak kee lim bind. Mi ngoog. Kon mbokk yi nañ ko partagé. Nañ ko partagé.
Naam, bu dee bu dee bu dee tijaan nga, Bu dee tijaan nga, nañ teg jawaahirul maani, teg kitaabu tawhid.
Xëy na ñoom dina am kenn ku dëgër fit.
Bu dee ñeseen nga, nañ teg kitaabu tawhid, teg kashiful albas Baay Ñas, wala ñu teg li nga xamante ni moom mooy asrul akbaru Baay Ñas. Voilà, ñu xool nag.
Xanaa borom làmmiñ bu rëy bi dina ñëw.
Loolu moo Loolu moo gën ay seen fen yeeg tuuma yeeg seen nar yi.
Assane Touré.
Yaa amul benn saa nit ki yaa ngi koy xamee ci lu mu bind. Boole ko deful nag naa ko def, boole ko deful man mii maa koy def, man maay def live spécial, ma teg xaatimatu munaajaat yi, teg kitaabu tawhid, ubbi page par page, ngeen di noté benn par benn.
Ma ne Assane Touré. Ma ne Assane Touré xanaa dina ñëw. Assane Touré xanaa dina ñëw.
Non Non, Assane moom amul, non, Assane amul xam-xam.
Jaahil boobu.
Assane moom vraiment amul xam-xam. Assane moom ku mënul lire moom. Assane moom mënul lire.
Xam nga Xam nga kañ laa ko gis? Dama ko gis muy dem ci préparation meeting bi ba jël fa parole. Ma ne xoolal ma lii, avec ça nga bëgg a wax ci l'islam.
Météo ban?
Préparation meetingu Pastef.